Yóbbu ko fële ca la 2STV. 20 mbër yëpp ñoo fay dajaloo, ñu wane aada ak cosaan ak ambiance bu jéggi dayo. Franc, lan nga waxoon Tapha Tine?
Bu gaawee maa mën, bu yéexee maa mën.
Tapha Tine, lan nga wax Franc?
Maa la mën, maa la doole, maa la dàq bëre.
Loolu yëpp seen daje bu mujj fële ca la 2STV le 8 février la ak Jàmbaar Production. Wax bi bare du ñoom, waaye bu jëf ci bëree ñoom la.
Jambaar Production, cosaan ne te ñëw ano saax la tam tapil
Ginnaaw bi ñu yëngal.
Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News, mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Démb moo nekkoon dimanche le 1er février 2026 fële ci Arène nationale, Albourakh Events moo ñu fa woo. Mbokk yi, grand combat bi doxoon ci diggante Talfa ak Amaneex. Combat spécial bi nekkoon diggante ki nga xamante ne mooy Fils de Balla ak Caatu Yoof. Waaye mbokk yi, xale yi ñu ci bare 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 ñëw nañ ci làmb ji, wane jom ak njàmbaar, fit, fulla ak fayda ba ñàkk. Ñuy masawu baax a baax a baax ñi ñàkk, mais di féliciter également ñi nga xamante ne ñoo gagné, parce que ñi ñàkk am na ay journée yoo xamante ne ci Arène nationale ba ndam lañ fa génnee, mu neex lool. Mun naa tudd Ama Neex, mun naa tudd Fils de Balla, mun naa tudd tey ñeneen ak ñeneen. Talfa ci ñi am ndam ci Arène nationale bi passé ca la bokk. Mais am na ci ñoo xamante ni macha Allah, ñoom it biñ fay jugee ndam lañ fa jëlee, biñ fa jugaatee keroog ndam lañ fa jëlee waat, muy wane ni mu ngi neex, waaye munul dëkk ci neex. Làmb sport la boo xam ne sport bu am njariñ la ci xale yi, waaye nag munul dëkk di neex. Tey nga gañe, suba nga ñàkk. Li suñu papa Youssou Ndour naan jongante la, fo ak ree la. Buñ la daanee muñal, boo ko daanee muñal, muñal, parce que loolu mooy sport bi. Waaye ci tribune bi dafa am lu fa xewoon, xew ci ñeent mbër, muy diggante Doudou Sané ak Mbaye Guy gi, Général Malika ak ki nga xamante ne mooy Boy Niang. La xew ci tribune ba yëpp gis naa seen mag Gris Bordeaux fas yéene ñëw doolele, waaye coow la la muy rëy rëy rëpp, ka ko sooke mooy Général Malika. Moom lañ dalal, fas yéene koo nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñëwel waxtaan bi. Nuyu nañ la baax, siyaar.
Baye Jili, ñu ngi lay fay. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm sunuy waajur, di nuyu waa Malika, Yëmbal, benn baraak, buun Kër Massar, Alu Ba, ñaax montagne Mbëbës, di nuyu waa ñàgg, ñàkkorob, Tivaouane Peulh, Daaru Cuban, di nuyu waa Bambilor, di nuyu tamit xam nga waa Jaxaay 1, Jaxaay 2 aussi, di nuyu tamit waa Tivaouane Peulh bi yëpp, di nuyu tamit xam nga 100% Yëmbal bi, amuñu seen fay, di nuyu suñu mbër yi nga xam ne ñoo fi nekk di waajal, ku ci mel ni Baba Jaxal ak Poutine, di leen encourager, di leen ñaanal, di leen ñaan, di leen motiver aussi, di leen ñaanal Yàlla na leen suñu borom suturaal la 15 bi ñu jëm. Aussi tamit di masawu Bib Diop, vraiment naan ko di courage, jàmbaar la. Ñun liñ def rek, man ndam Yàllaa ko yor, mais def na ngor ak jar ak garmi, te ñu bëri jàpp ñu woon ci moment bii nii Bib Diop mën na reprendre entraînement am bay jël avance naan day bëre, ndax ku xam situation yi mu jógee ak ñun ñu demoon fekkoon ko hôpital ci condition yi ñu ko fekkee woon, ba Yàlla suturaal ko mu jóge fi voyage yi dem faju ba wëraat ba ñëw ba reprendre entraînement ba ànd ak gars yi di contact ba amaat fi combat ba bëre ko. Kon bu ko suñ borom xañee, dañ koy sante suñ borom, ndax ca lam nekkoon moo gënoon métti. Hôpital bi mu tëddoon pour man moo gënoon métti fuuf, te fexe nañ ba Yàlla génnee ko ci loolu ba may ko wér. Kon bu ñëwee ba mën a reprendre ay activité am, ndam ak defet Yàllaa ko yor, mais ñu ngi koy ñaanal defet bi Yàlla na doon dernière defet am, Yàlla na gaaw amaat combat, Yàlla defal ko ndam. Mais ñu ngi koy masaw bu baax a baax, ndax bu dee sonn def na ko, bu dee coono def na ko, ndax yow fekk nga ñu fajar muy bàyyi ay yitteem yëpp di ñëw di rey boppam ndax bëgg ndam. Kon boo defee li la war, sabab lu nga ñëw suñ borom xañ la, da ngay jëlaat lépp delloo ko ci loxo suñ borom. Mais ñu ngi koy masaw bu baax, moom ñëw moom mbiidu ak 100% Yëmbal bi yëpp, ndax 100% Yëmbal bu ci kenn amee defet, ñëpp ay am defet. Ñun tey rek dañoo waroon jug fajar, mais kenn mënut a jug. Mais nag dañ koy sante suñ borom quoi. Yee di ñaan Yàlla na fi yem, li nekk suñ kanam yëpp Yàlla na doon ay ndami ndam.
Kon démb da ngaa indi woon mbër.
Damaa indi woon mbër, waaw.
Lan moo xewoon ci tribune ba ca kaw?
Waaw, làmb fa xewoon rek, damaa indi woon mbër, toog ñëw seetaan si, comprendre nga, làmb ji neex, après sama adversaire romb fa. Boy Niang, ay adversaire, samay adversaire, mais damaa ciblé benn adversaire ak yeneen adversaire. Mais moom su ma nee sama adversaire rek, licence bi ma am moom la am. Aussi tamit mbër la te marqué na empreinte am ba am lu mu def ci làmb. Moo tax ma jàpp ni ñun ñëpp ay adversaire lañ. Adversaire nit mën na nekk seen adversaire te làmb du leen boole.
Nag Boy Niang def na la xale dëgg, def na la booy de.
Def na ma booy. Waaw, c'est normal, man booy la.
Mu ñëw ba ci yow, xaw la tàpp tàppal woon la ginnaaw.
Non, c'est normal, ndax làmb dépassé na tëkkoonte ñëw di dóorante wala di xeex. Mais man lii sama objectif wane naa ko, bëre laa bëgg ak moom, mais ñaanu ma ko, saraxuwuma ko. Loolu munu maa wàccee, munu maa xale loo.
Pour quelle raison muy xale? Ñun ay mbër yi mag lañ. Man tey jii dépassé naa sax ñëw ci làmb naan damay xeex ak wala damay def naka su dul noonu. Après ñu ñuy xeeb.
Mais dëkk bi waroon naa mën a gën a saf.
Non, bu safee après.
Mënoon na gën a saf.
Bu safee après yéenay génnaat taxaw rek ne général lim def du yoon, warul fekk Boy Niang di ko dóor wala mu koy songu. Nit mën nga def sa liggéey ak respect ak discipline, ndax ñun ay acteur lañ yoo xamante ne nit ñi dañuy bàyyi xel te dañoo war di joxe bon exemple. Tey Boy Niang champion la, bu fekkee man dama bëgg a bëre ak moom, du dama war a ñëw fekk mu taxaw ma saaga ko wala ma ruube ko. Non, bien yegg naa fan pour bëre ak moom. Ah, loolu amateur yi ñooy xalaat rek. Tey moom ba muy bëre ak Balla Gaye ci ay défaite la jógee.
Ay défaite?
Waaw.
Nan la jógee ci ay défaite?
Dafa dem ci Lac de Guiers ñàkk. Ñëw ci Tapha Tine ñàkk, ñu communiqué, gars yi fexe ba communiqué ko, mu ñëw jël Balla Gaye, daan Balla Gaye. Looloo ko mayaat après mu ñëw mën a bëre ak Modou Lo. Kon fàtte xaju fi quoi. Mais nag mbër bu ma respecté la quoi, ndax champion la. Te xam nga bu amee làmb day jaay combat am aussi tamit. Xam nga mbër buy pare la ci ay làmbam aussi tamit. Bu ñëwee ci làmb day joxe bon exemple. Comprendre nga, doonul mbër boo xam dama koy sous-estimer wala may nangam, ndax man maa bëgg a bëreeg moom.
Yow yaay wax ci moom. Keroog biñ ko laajee ci yow, daf ne non, du wax ci yow. Parce que loolu moom waxu ci. Keroog seetaan nga Bantamba TV bi mu duggee.
Waaw, c'est normal mu wax loolu, ndax non daf ma ignorer, ndax ay wax kilifam la. Moom yéenay wax loolu rek, moom mënu ma def xale. Su ma defee tamit xale war na mën naa koo may loolu, ndax même bu dee benn fan moo ma jiitu ci làmb aussi, même bu dee benn fan moo ma ko mag ci ay at. Ndax ñoom ba ñuy def convoi di jël super di ñëw Malika di entraîner, boobu maa ngi def tôlier di liggéey, daan ñëw di jóge an liggéey ba pare wàcc di ñëw ci dini entraîner tuuti taxaw di leen seetaan. Boobu danaan ànd ak père Cheikh, ànd ak père Dégol. Boobu demaguma sax écurie Falaye Baldé, ma doon booy bu ndaw. Comprendre nga? Kon tey bu ma demee ba làmb dox suñu kanam ba ma naan maa ngi moom combat la, te bu taxawoon tamit du ma yóbbul dara, munu ma indil doole bu ma jaaxal, munu ma indil fit, munu ma indil sañ-sañ, munu ma indil tamit bëre bu ma yéem, ndax ëpp ñu ma dara.
Boy Niang day def dégâts ci biir géew.
Non, ñoo ko dàq def dégâts fu ñoo ko dàq def dégâts. Ñun dégâts yi ñu def ci biir géew ba léegi mu ngi fi toog, gars yi di ko waxtaanee.
Mais est-ce que am nga adversaire bu mel ni Boy Niang? Mos nga am adversaire bu mel ni Boy Niang? Parce que Boy Niang daa mel ni amagoo adversaire bu toll ni moom.
Waaw, moom tamit mën na bañ a am adversaire bu mel ni général, ndax bëreegul ku mel ni général. Lamb la rek. En tout cas su ma taxawee wax ci moom, bëgg bëre laa bëgg bëreeg moom moo tax ma wax ci moom. Mais moom bu buggul bëreeg man wala staffam ne ko bul wax ci général, dañ koy may loolu, ndax yàgg nañ fee gis lu mel noonu. Comprendre nga? Fii Yékini ba mu fi nekkee di lim booy, bu ñu ko waxee Balla Gaye da doon wax bu leen ma tuddal kooku. Lim ñi war a doon champion ëllëg, lim Lac de Guiers, lim Modou Lo, lim ñëpp. Ñu ne ko Balla Gaye, mu leen bu leen ma tuddal turam. Te Balla Gaye moom la làmb boole kook moom, te Balla Gaye moom moo ko mujjee daan. Kon am na yoo xam ne ay waxu mbër la, mais dañ leen di may loolu. Bu nee du wax ci moom wala di staffam digaluñ ko mu wax ci man, dama koy may loolu. Yàgg nañoo daje entraînement, mu may jox cër, ma jox ko cër boobu. Comprendre nga? Kon respect boobu moo dox suñu diggante. Du ma mës a taxaw wax ko lu ñaaw wala ma xas ko. En tout cas bëgg naa bëreeg moom, taxaw naa wax ko. Nañ ma may loolu, xam ni sama choix la. Bu paree pour bëreeg man na bëreeg man, bu parewul pour bëreeg man tamit tant pis, ndax làmb ji yaatu na.
Dëkkante bi lu muy neex neex am na ku ci sotti ci cere ji suuf.
Kalla?
Doudou Sané mi la aller retour deux fois.
Moom aller retour deux fois, man ma aller retour ko ñaata?
Ah, moom loolu la wax de.
Waaw, loolu la wax ne.
Daf ne moo la aller.
Waaw, loolu la wax, mais Benn guddi mu aller retour ma, man tamit ma toog plus de 2 ans aller retour ko, fu ñu daje ma jàpp ko daan ko avec la manière.
Benn guddi mu aller retour.
Loolu la rek. Moom du ma dab de, li ma ko daan moom du ma ko daan. Waaw, bien sûr, xam na ma bu baax. Man maa bàyyi moo tax moom mu dem bëre chef de l'état. Bu ñu waraan dem chef de l'état dañ daan convoqué ñaar, dañ koy convoqué, convoqué ma. Léegi pour ñu war a dem dañuy tirage ma ak moom, ñu boole ñu ñu bëre ba pare ku daan dem.
Sélection lañ.
Sélection lañ doon def. Saa bu ñëwee sélection man maa koy fooyee mu dem. Te daa gaaw a jooy, dama koy duudu daa sélection da daan jooy, day ñëw kër di kër di ma këpp ko mu buub ay bagage am jooy dem. Léegi xam nga na lañ mën a def moom pour yóbbu ko? Dañ maa woone ma ren gars yi xam nga dañ ne poids yi ñuy jël baaxul, affaire yooyu. Man leen ren sax man bëréew ma chef de l'état, amatuma lu ma fay prouver. Ndekete boobu waa Fatick bëgg nañ mu dem, ñu jël ko ci suuf ne ko non ren garaawul, ñu bàyyi ba jour bi ñuy convoqué woo ma. Man leen yéen nan ngeen di nekkee Fatick, man ma nekk Dakar, man waxoon naa ren bëréew ma chef de l'état. Ñu ne waa ñun sax Doudou Sané lañ prévoir woon yóbbu, looloo taxul amul sélection mu dem. Te ba mu demee gis nga la fa xew.
Mais est-ce que li ci chef de l'état, li ci lutte traditionnelle bokk na arène?
Comme tey da ngaa dugal par entre da nga dugal benn kii rek, ma la doon dalal, ma la doon jàllaleel loolu noonu. Man suñu làmb boolee dañuy bëre, mais du moment bi mu ngi ci yoonam, maa ngi suma yoon. Bu ko neexee na ma tëkku, amul problème, mais ci respect, du ma dépassé, du ma ko dépassé, loolu rek la.
Bu la dépassé woon?
Man góor du ma dépassé jili.
Mun nga duma Doudou Sané?
Non, munu ma ko de, munu ma ko duma, munu ma def dara, munu ma ko def dara.
Doudou Sané ci Serigne Ndiaye la mujj de.
Waaye man dëgg la.
Daan na ko mbapat lu mat 40 fois, waaye gis nga keroog bi mu ko jàppee arène, daf ko won ni maa dàq dóor, maa gën a diis.
Waaw, ba tey amul problème.
Da koo duma daan.
Maa ngi ñaanal Serigne Ndiaye jàmm, mu trouvé waat ba ñëw ba continuer waat ay compétition am.
Daa nekk ci dem fayul Serigne Ndiaye.
Non, maa ngi ñaanal Serigne Ndiaye jàmm. Waaw, ndax champion la, ndaanaan la, te aussi tamit sama doomu ndey la quoi. Te dafa war a gaaw amaat combat léegi léegi nekkaat ci. Mbër bu toogee jóge ci combat am ci lu mu jóge, xam nga gars yi dañoo war a profité joxaat ko adversaire.
Doudou Sané te bàyyi Serigne
Actualité, wax ma ci la actualité, yow xam nga li nga wax, waaw.
Gris Bordeaux lu ci yoonam?
Waaw, moom loolu ci actualité la bokk, ndax moom ñëw na sax xaw a sóobaale ma ne ko yow, mais Gris moo mën a nappee lu mu xat xat xat, ñëw na fa dóor gauche droite xaw a yëngal. Ma ne ko yéen ñooñu mën naa leen dajale ci benn tàkkusaan. Gris Bordeaux, Boy Niang, waa DG la, loolu mënul ñàkk.
Mooy seen DG.
Gris Bordeaux DG la loolu.
Rek sañse bi.
Moom laa lay wax, DG la, moom wax na ko, moom booy town la, nanti la, te macha Allah seen waa kër ay xaafisul Qur'an lañ, maanaam Yàlla may na ko, dégg na, mun na communiquer, bu sañsee mu neex, bu njaabee mu neex. Lenn rek mooy problème am, ñaari góose la yor. Bu weesoo loolu jàmbaar la ci lépp, yaa ngi dégg. Boy Niang, waaw, moom Boy Niang ak ñi ci des amuñu ko. Non, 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 c'est pas le moment.
Pourquoi pas Gris 2?
Non, moom it bokku ci, bokku ci.
Bëgg grand yi may la sens te nangoo mbëkkanteeg.
Mais c'est normal, mbëkkante naag samay morom instant bii nag. Jiili, yow bu fekkee ci làmb nga nekk, xam nga ni man mbëkkante naag samay morom, te man musuma daw sama benn morom. Xam nga tey ji Non, du Alioune Seye.
Alioune Seye bi nga daan barki dem du sa morom. Kan mooy sa morom?
Alioune Seye.
Forza du sa morom.
Ah, kon indi wax ma sama morom, ñan ñooy sama morom?
Sock moom sa morom.
Ah, ak kan?
Ak jëm téere sa morom.
Waaye yow kon instant bi nii mooy loolu.
Siin yéen a maase.
En tout cas li am solo mooy général xale la te làmb la bëgg, làmb lay suivre. Mag nag buy naan ndox mu tàng suukar saa tax. Général bëri naag Doudou Sané daan na ko, fan la yóbbu général? Général bëri naag Gris 2 daan na ko, fan la ko yóbbu?
Mën a daan ñooñu.
Waaw, non, loolu moom waxatuñ ko ndax yegguguñ ci, ndax pour nga wax ci loolu mooy day mel ni maa ngi ñoom dañoo war a bëre, te c'est pas le moment, wax naa la ko. Mais tey jii nii.
Ci Gris Bordeaux ko teg ak Boy Niang.
Waaw, loolu mooy actualité, loolu mooy actualité. Wax dëgg.
Laaj du actualité. Gris Bordeaux ak kee mooy actualité.
Mooy actualité, loolu la làmb bëgg, loolu la gars yi di waxtaane, te yow xam nga ci dara. Démb ba Boy Niang di ñëw, ba ma dawee taalal ko loxo, amateur yëpp a jug.
Amateur yi moom faruñu fenn.
Waaw, mais c'est normal, làmb la ñuy faral, loolooy amateur. Xam nga sa supporter yow la bëgg di la supporter, sa fans club yow lañ bëgg di la topp. Loo def neex na leen, loo deful seen yoon nekku ci. Mais amateur bi day dem weekend, day jot journée am ñu sañse ba rafet, ñëw toog di xool li actualité ñu wax ci. Mais man démb ba may génn stade, comme man maa doon bëre, daf la war a jël, daf la war a jël, mais moom it bu ko bëggul amul problème. Làmb ji yaatu na te ñëpp a ci xaj. En tout cas man daal ñàkk a toog bañ a bëre laay bañ, mais mbër yi nga xam ne ñu ngi fi tey jii nii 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 war a bokk ak man yoon, dañoo war a ñëw ñu bëre. Pour quelle raison ñu ñuy moytu wala ñu ñuy défier? Xam nga te ñoom bañ ci tollee grand yi ñoo leen may chance. Moo tax doomu aadama gaaw a fàtte. Dama doon wax ak sama benn kilifa, ndeysaan, kilifa gu mag la, nee na jinne day toog jékki-jékki, jinne de ne doomu aadama dafa gàtt gis-gis, doomu aadama dafa gaaw fàtte. Te lu mel noonu lii nii rek exemple boobu fi ma ko waxee mën naa toj wax ji li tax mu wax ma loolu, mais lu mel nii rek mooy tax ma sama xel dem ci lam ma doon wax. Xam nga jinne day gis lu ñëwagul, mën na gis lu war a ñëw 10 ans ci kanam exemple, mais doomu aadama day dund dara nii, affaire yi neex rek mu fàtte.
Jinne tamit fàtte na lim reeree dem.
Waaw, moom laa lay wax nag. Moo tax ku ci nekk da nga am position boo xam ne Yàlla da la fa cërale. Léegi nag moom ci li ko Yàlla cërale muy gis li ñëwagul, moo tax mu jàpp ni doomu aadama daa gàtt gis-gis. Mais boo ko nattee ci foofu da ngay xam ni benn côté doomu aadama dafa gàtt gis-gis, ndax tey da ngay jaar ci benn yoon ñu jaarale la fa yow, médiatiser la, nga prouver ba yegg benn niveau bi, nga ñëw am foo jaar, macha Allah, ñëpp nangul la. Léegi nga gis say raq yu def comme li nga def wala ñu def sax lu raw li nga def, ñu ñëw ba foofu nga naan non non, nañ xaar wala duñ samay nangam wala duñ samay nangam. Léegi loolu nga teg ko fan?
Boy Niang ngay gaaruwaale ba tey.
Non, damaa wax sama wax rek, ñëpp ci xaj, ndax loolu ñu ko def bëri na.
Boy Niang ko.
Non, loolu ñu ko def bëri na, ñu ko def bëri na quoi. Mais dama leen bëgg a xamal ni tey jii nit koo la musta ñaan dépense, nit koo musta xam li muy reeree, nit koo musta xam li muy ndékkee, musoo xam soxlaam, tey bu leen làmb boolee defal fulla rek, nga xam ne yow lii li muy am yow jugewul ci yow, li mu war a am tamit nekkul sa loxo. Man damaa gëm ni lu dul Yàlla neen la, te gémmiñ gu suñ borom xar dina ci def dara. Man amul doomu aadama buy taxaw samay mbir nekk ci sa loxo, mais doyloo naa suñu borom. Mais ku ma war a jëflanteel damay jëflante ak yow ci dignement, ci fulla ak fayda, ci ngor ak jom. Mais tey su ñi may laaj yow jili, yow reporter nga, yaa ngi ci làmb, yàgg nga ci suñu lépp, fii la la fekk, ñi may laaj war na man ak ñoom wala warul?
Mbër moom ku mu laaj jaadu.
Mais tamit du question de ku mu laaj jaadu na quoi, dañ koy natt ci cadre palmarès wala ci parcours yi nga def, ndax li nga laaj jaadu na wala jaaduwul.
Bëree goog Tapha Tine.
Mais bien sûr.
Bëree goog Balla Gaye.
Mais bien sûr.
Bëree goog Sa Thiès.
Mais bien sûr.
Boy Niang daa bëreeg ñooñu.
Voilà, kon dem na ci ñooñu ñëpp mu réussir ci ñuy réussiragul, mais marqué nañ suñu empreinte ba ñun ñu war a ñëw. Mais lan moo tax, pour quelle raison ñoom bu ñu yeggee ci biir foofu dañuy bëgg di tourner foofu rek ay revanche, ay maye fee? Te pourtant Modou Lo ba muy bëreeg Sa Thiès, est-ce que daa bëree woon ak moom? Te Boy Niang mi mu daan moo daan Sa Thiès. Modou Lo ba muy bëreeg Siteu, Modou Lo ba muy bëreeg Ama, moo yor titre bi. Bu ko neexoon ne maa yor roi des arènes, damay dem jëli samay revanche wala may xool combat yu nooy, mais dafa ñëw joxe bon exemple. Mais kon pour quelle raison yenn booy nekk fi kuñ ci wax lii nga ne noonu lañ ma xoolalee ne ma gis nga ñi ngay wax noonu ñu nekk sama ginnaaw, barki yeneen ti bu ma demoon ba ma xam ne maa ngi ñoom làmba ñoo boole, damay bëre ak ñoom. Mais man li ma bëgg ñoom moom lañ bëgg, te li ma bëgg ñoom mënuñu ma koo jox. Kon pour quelle raison man may bëre ak ñoom? Bu fekkee marqué say empreinte wala prouver rek mooy tax nga bëre ak ñoom, ñooñu prouver nañ pour bëre ak ñoom, nañ waxante dëgg. Mais tey jii nii da ngay toogaat sax yow di analyser, nga naan man est-ce que sax du ma préféré, xam nga, lem ba mu jekki dem xool leneen.
Lu leen gënal.
Waaw, bu ma defee mu doon lu leen gënal, mais aussi man it ma sant ci suñu borom, ndax li tax mooy dañoo waaw dañoo def ay sacrifice.
Ma ne bàyyi leen nappe bi la ma say
Nappewu ma de, man lu leer laa lay wax, barki Seydina.
Canada mbaa nga dem France mbaa États-Unis nga
fu mu mënti doon ak fu mu mënti doon ak fu mu mënti doon, buñ fa demee dañ fay liggéey, jaamu fa Yàlla. Mais li am solo mooy sport Sénégal dafa metti, ndax fayatuñu mérite. Léegi dañuy fay ci communication ak ci yaama neex, ak ku ci nekk am ay promoteurs yoo xamante ne dañ lay xool, raxas la ba nga set, denc la, teg la ne ñii ku leen laal ma wax ak ñoom. Man ñii laay waxal, ñii sama yoon nekkul ci ñoom.
Yaay ngay gaaruwaale ak Mansour Ba ak Makan.
Baye Ndiaye.
Da ngi lii jël la teg, raxas ba mu set, teg sa wet.
Baye Ndiaye di sama xarit, maa ngi moom ñuy déggante li ñuy partagé. Baye Ndiaye.
Yaay jël Balla Gaye raxas ba mu set teg ci wet.
Baye Ndiaye su ma ko nammee.
Ba jël Franc raxas ba mu set.
Dama lay wax, Baye Ndiaye su ma ko nammee dama koy woo ñu waxtaan. Su ma namee dem këram damay dem seeti ko ñu waxtaan. Aziz Ndiaye pareil, yor na sama numéro, yor naa numéro, dañuy déggante, dañoo seq lu rafet, muy ñuy ay jàmbaar. Ma leen di féliciter seen journée bi ñu jugee. Mansour Ba ndaanaan la, ndax li tax ma naan la ndaanaan la, jeune la, chaque jour dama la koy répétel, ay morom lañ, mënumaa magee 5 ans wala 10 ans wala 3 ans, ñun ñëpp même génération, wala bu ñu magantee bëriwul. Mais boo xoolee fulaak fayda bi mu am ak liggéey bi muy def, yor entreprise am, xam nga, yor société am, xam nga, créer ay emploi, li mu def nii yëpp ci créer emploi la bokk. Ndax demoon nga ba benn moment dama lay sax yërëm, ndax des fois nga toog micro bi wàcc pour nga am sax, xam nga, job problème la, mais jël na la, indi la, teg la ngay job. Kon kooku jàmbaar la. Mais tey jii bu fekkee man Mansour Ba tëggalu ma làmb, damaa war a taxaw classe ko wala ma wax ko lu ñaaw, kon man du ma nit te mos maa tëggal. Ñu am ay liens yu rafet, fu mu daje damay nuyu, jox ma cër, man ma jox ko cër, muy nit ku baax, te baax googu laa xam ci moom, moom laa ko mën a seedeel. Comprendre nga? Kon man du ñoom laay waxal wala dara. Makan tamit di suñu frère, di suñu grand bu baax. Sama combat yu bëri mu participer ci, tëggal ma ay làmb, di nit ku disponible, di nitu kàddu tamit. Lu mu la wax tey boo tëddee nelawal te xam ne lu mu wax du deñee ci moom. Comprendre nga? Ñooñu ay homme valeur lañ. Comprendre nga? Mais dama ne la li may wax noonu dafa am ci biir làmb ji, te buñ ko déggee dañuy xam ne am na ci biir làmb ji. Mais dama ne la bu yoon jeexul waaxu sil du jeex.
Waaxu sil du jeex. Mais Fils de Balla dafa bëre ak Caatu Yoof, Caatu Yoof dóor ko mu daanu, te yow mus ngaa bëre ak Fils de Balla. Ban jàngat nga def ci combat boobu bi mu jeex?
Waaw, jàngat bi ma ci def rek mooy làmb la quoi. Làmb da ngay sóoraale lépp. Làmb muy mbër mi bëreek muy kuy yóbbu mbër, da ngay sóoraale lépp. Ni nga gëmee ni mën ngaa dem am ndam, noonu nga war a defee si xel ni mën ngaa dem bañ a am ndam. Mais nag làmb kenn xamul li xew suba. Tey ni mu daanoo nii, am na ñoom boo leen yeewoon ne leen làmb ja ni lay demee, duñ ko gëm. Mais nag sport la. Caatu Yoff mën naa dóor ku ne mu daanu, aussi mën naa jàpp ku nekk mu daanu. Fils de Balla tamit démérité wu ni ko Caatu Yoff def, mënoon na ko koo def. Mais làmb sport moo wanee di boppam rek naan ko démérité wul, ndax jaay na combat bi, préparé na combat bi, waajal na ko, ñëw na ni mu war a ñëwee, ànd ak ay mboqam ñu gunge ko. Mais bisu ndam du bisu defet, bisu defet du bisu ndam. Jël lépp teg ko ci sport, amul erreur. Loolu mu daan def moom la doon defaat. Déglu rek, amul erreur.
Erreur bu amul jël du am.
Waaw, c'est normal ñu wax loolu, mais mën nga ko bañ a jàppe erreur, ndax li nga daan def di ci réussir, boo ci defee réussir, loolu du erreur, c'est fort la. Ñëpp dañ doon wax Fils de Balla comme jàpp ngembam mu jeex, te ngemb boobu moom la jàppali ko dal ko ci.
Mu war a xaru ci ngemb bi. Dama ko war a.
Moo tax yéen nag yéen a ko jàppee erreur. Gis nga foofu mu jàpp, bu la cox loxo Caatu Yoff fi yéexoon tuuti da koy fàqat mu romb ko. Mais amul woon temps wu fàqat, ndax adversaire bi mu jàpp taxawul di ko xaar. Mu ngi dóor, mais mu ngi tourner, mu ngi def ay mouvement ba mu jël coup bu ko daaneel.
Muy làmb, dañuy jël lépp teg ko ci sport. Bisu défaite du bisu ndam. Nañ jëlaat lépp teg ko ci sport, muy ay mboqam ak muy ay supporter am, muy ay am di jàmmam. Nañ ko motiver, àndaat ak moom, soutenir ko, xamal ko ni lii sport kese la, day jeex. Dimanche bii di ñëw di nga gis ñeneen ñu daanuwaat, bi ci toppaat di nga gis ñeneen ñu daan, ñeneen ñu daanu.
Est-ce que jaay am na foofu?
Luy jaay?
Bëri dañuy daanu, ñuy dégg ay dañ maa jaay.
Non, nañ jël lépp delloo ko ci loxoy xel, ci mbiru suñu borom. Kuy jaay wala kuy yàqal, soo ko mënee nga defaral sa bopp. Man boog sama esprit gëw ma loolu. Man su ma amee damay sant, su ma ñaaxee damay sant. Kii jaay bu mënaloon boppam defar boppam, kii yàqal bu mënaloon boppam defaral boppam. Fii nga yaakaar ne mbër yi teraanga bi ñuy am kenn bëggu ko. Mbër yi teraanga bi ñuy am ñëpp a ko bëgg. Boo ko mënee kay ba mën a def lii daan nit wala lii may nit ndam, doo ko defal sa bopp wala ko defal ko sa raq. Kon dafa am yoo xam ne ay détails la. Man su fekkee su ma amee ndam damay xëcc ñëpp tee, su ma amee défaite damay xëcc ñëpp tee. Comprendre nga? Mais dafa am ay nit yoo xam ne nag dañuy jege mbër yi, mais xam nga dañuy bàyyi xel ci seen communication, ndax am na ci communication yoo xam bu juddee rek ku nekk mën na cee gis boppam, te loolu bokkul ci luy defar. En tout cas maa ngi koy encouragé Fils de Balla, di félicité Thiatou Yoff, naan leen sport kese la, moom jàmbaar la, na ñëwaat taxaw nekkaat ci boppam, xam ne li ci kanamam moo ëpp lii fuuf quoi.
Talfa ak Amaneex, seetaan nga combat bi. Amaneex ban erreur la def ci combat bi?
Waaw, man décortiqué naa làmb ji, dugg naa ci benn laay foq. Man mbëru songukat, xam nga bul xaar mu lay njëkk a songu. Ñëpp xam nañ ne Amaneex day ñëw, mais ci biir ñëw loxo Talfa daw jëli. Yaa ngi may dégg? Ci ko ci mëninam mbot. Fan nga mës a gis ci làmb Amaneex bu mbot mbër? Moo tax ba ko Talfa jëlee rek da koo xaaj. Ba mu ko mbotee, Talfa da koo daw mbaar ko, daw yéeg ko, balaa muy reprendre rëpp na quatre appuis. Man boog li ma gëm, mbër moom foo ngay toog di def say étude, par exemple ngay étudier sa adversaire, di ko calculer, xool ay point fort ak ay point faible. Mais man mbër bu ma war a bële, suñ nekki xeex la, du ma xaar nga may door. Man dama ne bu ñu nee bëri kat nga, damay du ma xaar ngay ñëw di ma wan sa bëri, ndax nit lim mën boo sàgganee ba mu def la ko yow, après balaa ngay xalaat mu dem yoonam. Mais da nga ko fay jiitu jaxase ko, moom sax day jaaxle après. Mais Talfa réussir na loolu, mention spéciale, ñu ngi koy féliciter moom it bu baax a baax, ndax wane na boppam, ñëw na, mobiliser na, def na fulla, ànd ak ay mboqam ñu couvrir ko. Xam nga indi ko indi boo xamante ne loolu lañ doon xaar ci moom, di ko ñaanal Yàlla na ko ndam li jik. Aussi Ama Neex tamit démérité wul, ndax tamit xam nga bëri na fi ay moromu Talfa yu mu fi daan avec la manière. Kon tey bu ko Talfa daanee, na xam ne sport moo wane boppam rek. Waaw, naan ko bu mu démérité wul, moom it na reprendre rek, nekkaat ci gunge booy, ndax tey combat bi waa Tëngéej dañoo am xar kanam buñ ci wane. Ndax man c'est la première fois ma gis mbër di def open press yóbbu ko ci stade bu Tëngéej. Kon loolu am na lu mu wane waat biir Tëngéej. Kon loolu bu mu deñ, nañ àndaat booloo, xam nga, xàccandoo, dóorandoo, looloo yor làmb quoi, làmb gën a mën a dundaat biir Tëngéej.
Franc Tapha Tine, kuy favori?
Non, mënu ma cee joxe favori. Man samay adversaire lañ, xaw ma ku mën.
Ku ëpp doole?
Xaw ma ko.
Ku dàq bëre?
Xaw ma ko de vraiment.
Ku daa coupé na, kenn xàmmeetul kenn.
Waaw, c'est normal.
Boo demee ba yow xamoo ko ëpp doole.
Xaw ma ko.
Xamoo ku dàq bëre.
Xaw ma ko, xaw ma ci.
Xamoo ku dàq xeex.
Xaw ma ci ku dàq xeex, xaw ma ci ku ëpp doole, xaw ma ci ku dàq bëre. Sama yoon nekkul ci ñoom ñaar. Li may xaar mooy làmb boole ma ak ñooñu ngay wax, ma jëflante ak ñoom ci fulla ak fayda.
Sa xel daa nekk ci làmb jooju ku daan.
Waaye yow, ku daan ak ku daanu yëpp nga ma naan ku daanu, yow yaa gàtt gis-gis.
Ku daan kay day dem nag.
Waaw, bu demee amul problème, ñun tamit dañoo daan de. Waaw, làmb loolu kese la.
Général, temps yi daa mel ni bëggoo dara lu sedd.
Waaye lu sedd, Yàlla na ma ci Yàlla musal. Man ba ma juddee doon góor laa xam ne lu sedd bu ma ko bëggee taxul ma am ko, am ko tamit taxul ma mucc ci. Ndax tey mu neex la nga am alal day metti, nga ñàkk day metti, ndax mënul ñàkk, àdduna la. Boo doonee góor Yàlla rek di borom jom, gëmal ni paq-paq yi ak yoon yu metti yi moom force da nga fay jaar. Saa boo bëggee lu yomb, jàppal ni sa coono tàmbali na. Te milieu sport bi ñu nekk tamit sàkkuwuma ci lu yomb.
Maa lay jaajëfal.
Waaye maa ngi lay kontaane Baye Jili, di kontaane ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan la 15 Baba Jaxal Yàlla na ko suñ borom may ndam. Poutine Yàlla na ko suñ borom may ndam.
Bécaye la am de.
Waaw, Bécaye la am, ñun Baba Jaxal la ñuy indi.
Le fils de roi des arènes.
Waaw, moom it jàmbaar la. En tout cas Baba Jaxal moom dara jomb ko ci làmb, ndax mbër la, bërekat la. Poutine dara jomb ko ci làmb, xale yi ndaw la, ñu ngi liggéey, def nañ li leen war. En tout cas Yàlla na Poutine ñëw ubbi, Yàlla suñ borom defal ko ndam lu kawe njortam, Baba Jaxal ñëw mottali. Man ñaari ñooñu ñoo ma ñor ci journée boobu. Bu loolu jeexee, ñi ci des sama yoon nekkatu ci. Yaa may dégg? Kon maa ngi leen di ñaanal Yàlla na leen suñ borom suturaal quoi, defal leen ndam lu kawe seen njort. Aussi di ñaan suñ borom gën a dolli jàmm, xam nga, Yàlla dolli sutura yi, xam nga, di nuyu tamit, xam nga, suma frère Modou Kane, mention spéciale, aw ma fayam, ak président Malick Kade, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Aussi di nuyu sëñ Omar Diop, moom it aw ma fayam, maa ngi koy nuyu. Di nuyu tamit sëñ Samba Ndour borom Touba, Moom it aw ma fayam vraiment, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm bu baax a baax, ndax nit ku baax la quoi. Aussi ku ñuy taxaw la ci lu bëree bëree bëri. Aussi tamit di nuyu suma xarit, suma mag Pape Fadia, Pape Ndiaye, moom it aw ma fayam, ak waa Fadia bi yëpp. Waa Fadia maa leen di nuyu, sama mafia boy yi foofu noonu, waa café ga ak waa garab gi, maa leen di siyaar, ak waa lycée ba yëpp. Ah, di nuyu ñëpp ak képp kuy bëggee général, sama gars yi may àndal, sama mafia bi, sama xarit yi yëpp, maa leen di nuyu di leen siyaar. Di nuyu waa Louga, ñaambur ñaambur yëpp maa leen di nuyu, di ci jiital sama xarit, suma doomu day Amet Diop. Sama gars yi may àndal yëpp daal bëgg naa leen, di kontaane ñëpp, di ñaan yàlla na jàmm yàgg quoi. Jaajëf baa jële.
Daje Franc ak Tapha Tine. Ah, jàmbaar loo narati combat bu am ceinture, combat boobu war naa métti. Looloo waral Jàmbaar Production yóbbu ko fële ca la 2STV. 20 mbër yëpp ñoo fay dajaloo, ñu wane aada ak cosaan ak ambiance bu jéggi dayo. Franc, lan nga waxoon Tapha Tine?
Bu gaawee maa mën, bu yéexee maa mën.
Tapha Tine, lan nga wax Franc?
Maa la mën, maa la doole, maa la dàq bëre.
Loolu yëpp seen daje bu mujj fële ca la 2STV le 8 février la ak Jàmbaar Production. Bu wax bi baree du ñoom, waaye bu jëf ci bëree ñoom la.
Jambar Production, cosaan ne te ñëw ano saxla tan tapil ca.
Ginnaaw bi ñu yëngalee fële ca centre culturel bu Douta Seck.